Ñuy jeexal yii kàddu tamit nu ngeen koy déggoo, ñu déglu ko.
Ngeen a saytaane de yéen.
Du seytaane, information la ñu dox nii.
Sonko balu fetal tey suñ ko téye woon, xale yi lay dal, moom du ko dal. Te ñii ñu fal nii musuñoo dem tribunal, musuñoo dem procès, musuñoo gunge président Ousmane Sonko. Xale yi ñoo laan gunge président Ousmane Sonko, di taxaw ci gannaaw otoom, pes dellu oto bi. Léegi xale yooyu ngeen bëgg a jàpp di leen tuutal ci internet bi. Man Ndeye Khady Ndiaye de woote naa conférence de presse parce que man pare naa man pour bàyyi. Conférence de presse bi nag, bépp journaliste bu fa bëgg a ñëw, wool ma may bu ndaw, xam na sama kër, yéen ñëpp laa woo, parce que man lii xawma ko, man xamatuma ko. Man Ndeye Khady Ndiaye dañ laa may teg ci télé yi di ma traité tous les Ousmane Sonko.
Leneen yëpp jaru ko ça.
Man de bu ma doon Ndeye Khady, wax dëgg Yàlla.
Ndeye Khady mi duppee boppam borom dëkk bi nee na li nekk di xew ci réew mi xamu ko. Nee na moom pare na pour bàyyi. Nee na woote na conférence de presse te nee na daal dina wax li mu war a wax. Mais attends, nii la ñu war a.
La Mamadou Dia waxoon rek. Mamadou Dia daa am benn militant bu ko bàyyi. Amoon na benn journal bu ñuy wax Paris Dakar. Mu dem bind ko fa, ñu andil ko Mamadou Dia. Mamadou Dia ne fecc naa coloré, moom jarut bind Paris Dakar. Loolu moo ci nekk. Ma jam kii nu mu tuddati, Ndeye Khady. Man de bu ma doon moom di dugg ci mbirum politique ak def nga li ngay def mu rafet. Pourtant ëppoo mérite capitaine Touré de. Yow tout comme ak lu mën a am, yaa yoroon sa bërëbu liggéeyukaay, jël xale boo jàpp ne teewut làmmiñam. Man dama jàpp ne entre Ndeye Khady ak Sonko, bu amee kuy doon victime moromam, Ousmane Sonko moo doon victime am, parce que moo yarul woon waa këram. Buñ ci taxawee rek pour ci fee yi nag laa bëgg di yam. Buñ xoolee tey, gis naa ko keroog mu ne man su ma nee mama ba nii nangam nang, léegi lay doog a xam loolu. Xam nga luy wax ji, na concentré wu ci njaayam. Nit ñi dañ ko yéene daan la defal loolu ak yooyu. Boo bëggee dugg ci parti politique di ci jël parti pris naan lii ak laa ak laa, na bàyyi coowal patriote yi. Liñ leen di wax naan ay ministre bi yor kuréel kilifa mënut a ñëw di waxee. Soo fekkee ay xale jote wala saaga, mënoo taxaw naan maa ngi soutenir kii ci saaga yi, dem di ko wax. Loolu dafa am leneen lu muy niru. Ñun dafa am lu tax ñu jëloon réew mi, am lu tax ñu ciy nekk. Képp koo xam ne da nga ci wax lu dul kii, sañ nañ laa recadrer. Mu ngi mel ni sa waajur taxaw recadrer la. Da ngay boole li la neex ak li la naqari teg ko. Gone yi maanaam làmmiñu daar li mu bëggoon, li ko taxoon de xuloo lan la? Sonko la ñu saaga. Moom ci boppam bu naree nekk sacrifice nagu sarax yi pour que Sonko kenn dootu ko saaga, làmmiñu ni moo ko xamee mooy pare na koo doon dund ko dignement. On peut pas être plus loyaliste que le roi. Yenn saa yi nag da ngay mere mag ñi, duma gone yi. Dama ko gis ku mel ni docteur Diallo keroog bi muy wax ba wax ci ngóone nam ca waxee, da ngay xam ne du ngóone la mere, Ousmane Sonko la mere. Mbir mi nag réew la ñuy diriger. Suñu defaree réew mi, kenn ku ci nekk da nga ci gis sa bopp ba nit dootul dund ci misère bay tànn yenn liggéey yi. John Kufuor bi mu defaree mar fële Ghana bu njëkk fii, xañ na da ngay gone, Moussa bi dana xam li ma koy wax. Góoru Gana jaay saabu xam nga daan gis ak peñe mu liis fi la la fekk Moussa. Jigéenu Gana loo daan gis, bu fekkee ñi nga daan gis ñuy taxawaalu ci mbedd mi di jaay seen bopp yëpp, su doon étranger ya nga ca gis, soo daan gis bu doon 100, ma ne ni 80 yi ay Ghanéen lañ woon. Tey gisatoo fi doomu Gana sax muy ñëw di xëccoo ci yenn liggéey yu baax yu gën a baax ci réew mi, parce que ña nga seen réew. Lu tax? Seeni ressources, comme niñ ko waxee, son article 25, les ressources naturelles appartiennent au peuple. On l'utilise pour améliorer leurs conditions de vie, ca l'article alinéa 4 ba. Loolu su amee réew la ñuy defar, te réew buñ paree mu gis ci boppam. Su ma doon moom nag, wax dëgg Yàlla am dinaa ko tëj ba ci kanam, parce que nag man li ma gëm mooy na yor mbiram di ko doxal, bañ a jël coow loo xam ne di taxaw. Doo président comité parti, doo section, doo lii, doo laa, loo ci doon da nga xeex li nga doon xeex, waxoon te Yàlla tax ngir sa njaboot. Wax nag soo defee li nga war a def ba pare, bu ci gis sa bopp, parce que seytaan daa bëri doole. Da ngay liggéey dara ba pare ba mu sotti, mu naan la yaa ci waroon a gën a yell ak yaa ci gën a kii, gis nga kii ni mu commencé jax-jaxal sa xol, nga génn wax loo xam ne kenn tontu la, nga am lu la naqari, génn commencé di waxi bal. Te fii fu ñu ku xas Ousmane Sonko saaga la juróom-ñaari yoon. Yow nit nag bu ngeen bokkee intérêt da nga koy xam, te nga bàyyi noonu li nga ci def, ëllëg suñ borom dana la ko fay, parce que da nga doon def te Yàlla tax.
Def te Yàlla tax nag, bu demee ba saytaane gis loola, nga yëg sa bopp comme ni Iblis yëgee woon boppam. Ah, looloo tax tey moom mu nekk àllahin de. Comme jigéen la, man damay wax ne borom këram na ko gën a mat, na ko mat, parce que bàyyam ak ko dénk, na ko mat bàyyi. Ndeye Khady gisatul baayam, na ko Ibrahima jéem a mat baay. Am na fooy toll dans bu jigéen sa jabar bu baayam xasee wàcc liggéey, donte ne bi baayam di dund sax yaa am ci moom responsabilité, mais bu baayam xasee wàcc liggéey, yaay baayam di jëkkëram. Am na loo xam ne war nga koo sañ ci moom. Maa ngi wax Ibrahima mu wax Ndeye Khady mu bàyyi conférence de presse bi, bàyyiwaat yeneen sortie ak yeneen sortie, continuer nekk ci njaayam.
En tout cas Dina bàyyi yem du bàyyi ci réseaux sociaux yi.
Lii daal laa wax.
Patriotes yi moom, wax dëgg Yàlla, lubbewuñ ko. Ah, ñenn ñu bëri te pourtant ñi nekk di wax nii ci patriotes yi, dañ doon gis ay jamono dañ doon défendre bu baax Ndeye Khady, mais commencé nañ yëkkati ay kaddu ba ñëwaat sax ci suite ba tey, ñëw ci massage, ñëw ci lu bëree bëri. Tey peut-être Moussa, yow sa réaction ci loolu.
Non, man damay commencer d'abord ci Fatou Kiné Cissé. Naan xam nga ko ça, mooy patriote boobu ñu tëj ku jigéen ki. Dafa am ku mu nekkaloon, ku mu nekkal ci prison, ku génn. Depuis démb mi ngi may woo di ma wax ni dafa bindoon sax benn note pour yónnee ma ko. Après dañ ko mujj nangu ci bi muy génn. Vraiment kooku, pour que autorités yi bàyyi ko xel, def naa ne ku bàyyi Moustapha Diakhaté ak li mu wax président Ousmane Sonko, wax ko ci réew mi, wax ko patriote yi. Kooku émission la def, ci émission mu def délai wax ci sécurité président et tout, ñu bëgg ko condamner pour 2 ans de prison ci loolu. Man daf ma jaaxal. Man juge bi décidé loolu, man vraiment loolu pour man doy na waar. Day dafa feebar ci biir foofu. Femme bi nee na pour mu génn dem toilette sax dañ koy jàppoo. Donc vraiment may ñaan, bu dee moom patriote la, àndoon ci xeex bi, jàpp ci. Donc bu fekkee ne président la tooñ, mais loolu mën nañ ko may clémence mu génn, jigéen la quoi, yoo xam te ne moom reconnaître na ko, jéggalu na ci tribunal bi. Donc ñu war ko tëj 2 ans. Loolu pour man gars yi war nañ def clémence ci loolu, patriote yi bañ koo fàtte. Muy patriote la, émission la def, def erreur comme ni ko ñeneen ak ñeneen di defee. Donc may ñaan vraiment loolu bu gars yi nañ ci gën a bàyyi xel, patriote yi bañ ko fàtte. Am nañu bëri ay ñeneen ñu mel ni moom ñu nekk ci kaso bi. Donc vraiment ñuy ñaan clémence président, parce que président porté plainte, procureur moo autosaisir, ñu jàpp ko ci loolu. Vraiment femme bi gis naa léegi bi ma toogee léegi, femme bi nga xam te moo la nekkoon ci prison mi ngi may woo. Donc ci loolu damay ñëw ci affaire ñoom Azoura, surtout booy di leen ñaan ñu ànd ak retenue quoi, nañuy ànd ak retenue. Am nañu bëri ñoo xam te ni ñu ngi ñuy jéppi, ñu ngi ñuy mere ci comportement ci ñenn ñi la. Vraiment il faut ñu changer ni ñuy doxale. Am nañ lu bëri yu ñu war a wax, am na yu bëri yoo xam te mi ngi xew ci réew mi. Nañu gën a xoolaat naka la ñuy comporté seen yooyu noonu, seen yenn yi ñu génne ko ci réseau yi, xool nañ ko la bien que nag fii lañ doon gis waa APR ak am na foo xam ne ñun àgguñ fa. Parce que fii gis nañu enseignant APR fi daje fi Ahmed Suzanne Camara, ñu saagante ay ndey, dóorante ay chaise. Loolu mi ngi ci réseau yi. APR fu ñu dajewaan seen siège yi jóg, ñu dóorante ay chaise. Donc ñun bëgguñu ñu àgg foofu noonu. Te benn groupe bu ndaw la boo xam te ni parti bi am na ay kilifa. Gars yi vraiment nañuy dajaloo di wax ak ñoom, booy ñu am tuuti retenue, parce que Pastef mérité wul li, président Ousmane Sonko mérité wu ko. Donc am na ay.